أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki Guédiawaye Info, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara. Dellusi nañ beneen yoon ci seen waxtaan yóbbalu koor. Tey nag ñu dikk ci li nga xam ne mooy xaaju koor yi paase yépp. Dañ doon waxtaane koor ak li ci aju yépp nag, mooy ci wàllu ngànta ak li nga xam ne mooy lu dagan ci koor ak yépp waxtaane nañ ko. Waaye tey lu ñuy dikk dëgg-dëgg mooy xaaju koor. Koor nekk na ñetti xaaj comme ni ko borom xam-xam yi xaajee. Boo demee ci téere bu ñuy wax Ihya Ulumuddin bu Imaamul Ghazali, moom daf ko xaaj ñetti xaaj. Dafa wax ne sawmu dafa nekk sawmu am ak sawmu xusuus ak sawmu xusuusul xusuus. Koor goo xam ne ñëpp ko bokk, ñëpp mën nañ ko, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ak bàyyi li nga xam ne moom mooy sëy bëccëgu weeru koor. Waaye am na koor goo xam ne kooru xaas la, kooku nag du na ñëpp ko mën. Am na koor goo xam ne xaas xaas la, am na boo xam ne dafa jagoo ci biir jagoo. Moo tax ki mel ni Baay Ñas radiyallahu taala anhu, ba muy bind xutbaam lan la wax? Alhamdulillahi jaala siyaama junnatan lil muttaqin wa shahra ramadana mubarakan lil muminin wa marbahan lil abidin wa habiban ila qulubil arifin. Daf ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na koor muy pakk ñeel ñu gëm Yàlla, mooy défense boo xam ne dafay dox seen diggante ci li nga xam ne mooy Yàlla. Mu ne nag mu nekk lu barkeel ci jullit ñi, waaye nag mu nekk bénéfice ñi nga xam ne mooy jaamukatu Yàlla yi, waaye mu nekk li nga xam ne mooy soppe di xarit jëm ci ñi nga xam ne mooy aarifoona, aarifina billaahi, ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla. Weeru koor ñoom soppe la si ñoom, parce que ñoo xam ne li weeru koor am na lu mu leen fàttali. Kon moo tax bu ñu demee ci Ihya Ulumuddin, Muhammadul Ghazali daal di ko séddale ñetti séddale, def ko koor goo xam ne kooru am la, ak boo xam ne xaas la, ak boo xam ne xaasul xaas la. Kooru am wax nañ ko, boobu ñëpp koy def, nga bàyyi lekk, bàyyi naan bëccëgu weeru koor ak bàyyi sëy. Waaye kooru xaas nag moom, xusuusul xusuus nag, kooku nag moo jafe. Kooru xusuusul xusuus mooy nit ki fexe ba koor ci xolam lu du Yàlla, mooy nga fexe lépp loo xamante ni du Yàlla rek bu mu toq sa biir xol. Loolu nag dafa jafe, am na ñu ko Yàlla may, ñooñu aarifoon billaahi rek ñoo ko am, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñooñu nag waxtu buñ toogee benn seconde, buñ ko toogee rek am lu toq seen xol lu dul Yàlla rek, su boobaa ñoom def nañ bàkkaar. Parce que dañuy wax as xasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Ñi nga xam ne dañoo baax, buñ defee, ñi nga xam ne ay muqarrabin lañ, buñ tolloog daraja ñi nga xam ne ñu baax lañ, su boobaa loolu day doon ñaawteef ci ñoom. Ki mën a ooral mboolem ay cëram di tolloog ki nga xam ne dafa mën a ooral li nga xam ne moom mooy biiram ak payam rek, kon su boobaa seen daraja, kooku darajaam daa wàññeeku. Ki nga xam ne dafay ooral xolam, du ci toq dara, du ci toq loolu Yàlla, kooku bu àndee ki nga xam ne dafay ooral ay cëram yi nga xam ne ci lay jaar pour def bàkkaar, kon su boobaa darajaam dafa wàññeeku. Kon nag xooro koor ak ñi nga xam ne mooy xusuusul xusuus, mooy koor ak al muqarrabina, mooy al anbiyaau wal muqarrabina wal awliya, mooy kooru ñooñu. Ay bu ñu demee ci koor gi nga xam ne mooy koor ak xusuusul xusuus, koor ak xusuus mooy ñi nga xam ne dañu ooral seen cër yi, mboolem seen cër yi nga xam ne mën nañ ci def bàkkaar. Koor googu nag dafay matee ci mbir yi lay matee ci juróom-ñaari mbir. Bokk na ci bi ci njëkk mooy xaddul basar, mooy nit ki fekk bëtam, fekk bëtam ba du ci xool li nga xam ne dafay, du ci xool loo xam ne neexut Yàlla. Wa kafu an istimaai an ittisaai fi nadari ila ma yuzammu wa yukrah, mooy day fexe ba fekk bëtam xool jëm ci lépp loo xam ne dañ koy ŋàññ wala ñu sib ko, du ko def. Wa ila kulli ma yashghulul qalba, ak di xool ci jëpp lépp loo xam ne dafay soxlaal xol bi, an zikrillahi, walis muy tudd Yàlla. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ci xadis ne an nadratu sahmun masmumun min sihaami iblis, min sihaami iblis, laanahu llah, fa man taraka xawfan min allah ataahu llahu azza wa jalla imanan yajidu xalaawatahu fi qalbi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp koo mu ne dafa ne xool, gis-gis xool dafa doon fett boo xam ne fett guñ tooke la Ci fett Iblis, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Képp koo xam ne nga bàyyi nga ko rek ngir ragal Yàlla, Yàlla dina la jox gëm Yàlla goo xam ne da nga fekk neexaay bi ci sa xol. Mu wax ci beneen xadis boo xam ne Jaabir moo ko solo, jëlee ko ci Anas, an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: xamsun yufattiru saima, mu ne juróom a ngi nii dafay dogloo doomu aadama ci koor ak xaas, waxuta koor ak am, dafay dogloo doomu aadama ci koor ak xaas. Mooy alkadibu, wax lu du dëgg, bokk na ci li dogloo nit ci koor ak xaas. Wal xiibatu, ak jëw, bokk na ci li dogloo nit. Wan namima, ak li ñu wax rambaaj. Yooyu nit bu ko defee, wal yaminul kaadib, ak di gën ci loo xam ne du dëgg. Wa nazratun bi shahwati, ak ngay xool xoolu di ci jëlee bànneex. Mu ne yooyu nit su koy def du am koor gi nga xam ne mooy kooru xaas. Mu ñaareel bi mooy xifdu lisaani, mooy nit ki na wattu li nga xam ne mooy làmmiñam, na wattu làmmiñam anil hadayaan, ci wax waxi mbóosóor, wal kadibi, ak di wax loo xam ne ay nar la, wala xiibatu, ak jëw ba tey, na wattu làmmiñam bu mu ci wax waxi jëw, ak wal fuxshu, ak wax ju ñaaw, wal jafaayi, ak waxi beccingal, wal marai wal ilzami sukuti, wal marai, ak di werante. Kon ne li am mooy na fexe ba taqoo xol bi li nga xam ne mooy noppi, làmmiñam mooy noppi. Moo ba tey waaye yemut foofu nag, wa shughluhu bi dhikrillah, waaye na fexe ba xol làmmiñam di saxoo tudd Yàlla ci bëccëgu weeru koor, subhanahu wa taala, wa tilawat alquran, ak muy faral di jàng alquran. Lu tax? Fa hada sawmu lisaan. Mu ne loolu nag mooy oral sa làmmiñ, mooy nga téye ko ci yi ñu tudd yépp, mooy jëw ak lépp loo xam ne dañ ko ŋàññ ci wàllu wax rek nga téye ko, waaye nag soxlaal sa làmmiñ ci tudd Yàlla ak jàng alquran ci bëccëgu weeru koor. Mu ne ku ñuy wax Sufyaan nee na alxiiba tufsidu sawman. Sufyaan nee na jëw sax dafay yàq koor. Kon nit war na ko moytu bu baax a baax. Moo tax bu demaatee ci beneen xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: innama sawmu junnatun, fa ida kaana ahadukum saiman fala yarfus wala yajhal, wa in imru qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saimun, inni saimun. Mu ne koor pakk la, su nit ooree, mu ne kenn ci yéen bu ooree, bu mu def jëfi bànneex wala muy jëf jëfi réer. Su fekkee nit dafa ñëw di xeex ak moom wala muy saagante ak moom, na ko wax: man damaa oor, man damaa oor. Kon bokk na ci nit war a oor mooy làmmiñam, bu mu ci xuloo, bu mu ci xeex. Ñu ne ci jamono yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa am ñaari jigéen ñu ooroon, dem ba digg bëccëg, yonent bi daldi, ñu daldi daal or, ñu daldi dog. Yonent bi daf leen oo ba ñëw, mu daldi jël benn bool jox ko nit, na ko demal ci ñaari jigéen ñooñu nañ wàccu. Ba ñu wàccee, kenn ki génne deret ak li nga xam ne moom mooy yàpp, kenn ki ba wàccoo def loolu. Yonent bi ne: ah, ñaar ñii kat Yàlla daf leen a digal ñu oor ci loo xam ne Yàlla moo ko daganal, waaye ñoom dañoo dog ci li nga xam ne Yàlla ko xaraamal. Mooy leen mu dañoo toogoon doon jëw nit. Kon jëw nit bokk na ci li gën a bon, te li muy tegtal mooy dafa mel ni nga tiim nit di ko lekk. Kon nañ fexe ba suñu làmmiñ nañ ko ñoŋeel ci weeru koor, buñ jëw kenn. Te wax nañ ne jëw nag, Yàlla mën na baale bàkkaar yëpp ba muy jëw. Jëw nag moom borom rek moo ko mën a baale. Ki nga jëw ngay dem na ko ba di bés sàngam wax naa la nangam ak nangam, dama bëggoon tey nga jégal ma ko. Soo yéexee nag bañ dem yowmal qiyaama, sa jëf ju baax lañ koy fayee. Boo amul jëf ju baax moom, ñu jël jëf ju borom fayee la ko. Kon nag nañ moytu jëw, parce que jëw borom moo ko mën a jégale. Wax nañ ne sax nit ki njaalo 70 yoon moo gën a oyof nit ki jëw benn jëw. Kon jëw am na doole lool. Wax nañ ni waxtu wi la ñu may si waxtu jeex na, ñi ñu jox leen daje ba suba incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.